Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama moom solo. Soxna Aïda Diallo, kaddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko, coow li bari na lool, dañ leen koy dégtal mbokk yi, ngeen teewlu ko début à la fin. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool ginnaaw kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, coow li fi am, moom nga xam ne ma ngay màggalee. Mën nañ ne fële ca Mbuur gis na nag yeeg yu ni mel, waaye lu si mën di xew rek moom am na kaddu yu mu yëkkati ba wax ne daal moom ba buy am 12 ans la topp ki nga xam ne nag moo di Cheikh Béthio Thioune. Kon lii nii di xew nii yëpp moom soxna Aïda mel na ni daal moom njëlbeen la rek, waaye daal mbir mi yàgg na digganteem ak Cheikh bi. Dañuy teewlu vidéo bi ak jàngat yi nga xam ne nag des na ko ci def après.
Day dama luum, waaye lu ma luum luum du ma tee sant sama sang bi. Maa ngi koy ñaanal te di ko ñaanal sàkku yàggoom jamono boole ko wér ci barke Sëriñ Saliou. Sëriñ Béthio day tey Sëñ Béthio, waaw tey Sëñ Béthio moom day ñépp ko war a sant, waaye dama cee raw, maa ci raw bu ne nag ak ndof la, waaye bëgg naa ndax fi mu ma jaarale, li mu ma defal, ni mu ma def, fa mu ma jëlee, fii mu ma indi ak fa mu ma yóbbu, aka tumranke, aka jombe, waaye jëmmam jee jombe. Tey saa su ne bu ma neexee xandaalu, waaye tey bu ma neexee xandaalu, ndax li tax mooy dama ami mbokk ñu dëkk di ñëw nag, waaye tey dañoo ñëwee noo xam ni musu ñoo ñëwee nii, te ñoom ñëpp ñu teew fi nag, te ma bokk ak ñoom deret, ñu xam foofee ñu bokkoon nekk. Ñu xam tey jii fii ma Serigne Béthio yóbbu, waaye tey bu du woon ak Serigne Béthio kon loxo dem gémmiñ te du ànd ak tibb. Wallaay tey bu ma taxawee fii di ndamu ak a sagu, damay sant sëriñ bi. Jubluwuma gi sax nag ndamu, ndax booy ndamu day fekk nga defal sa bopp, waaye man mayuma sama bopp. Man sëñ Béthio ma defar te moo ma defar.
Serigne Saliou nee na diggante ak cant ak tiitar day mel ni dañoo niroo.
Waaw, soxna Adja nee na Serigne Saliou nee na diggante cant ak tiitar dañoo nuroo, waaye nag ak cant moom daa féete kaw lépp, te ku dul moom Serigne Saliou mënu ko ràññetle, te mooy sëñ Béthio. Waaye de li may dëkkoo di saxoo di ñaan Serigne Béthio mooy man de bëgguma xamadi te bëgguma beew. Waaw, ndax xam naa kii ma defal te mooy sëñ Béthio, moo ma defar te moo ma defal. Man doomu séeréer ak pël laa juddoo, doomu séeréer ak pël foofee laa juddoo, diggante boobee laa juddoo. Waaye Serigne Touba daf ma faa jaarale, jaar jaar la ci man, waaye man mooy sama borom te mooy sëñ Béthio. Sëñ Béthio, waa àdduna ñi may seetaan, mbokku taalibe yi, sama mbokki deret yi, maa ngi seerloo ñëpp sant gi ma sant Serigne Béthio, di ko ñaan ak taalibe gu ànd ak ngor gu ma ko toppee moom sëñ Béthio. Barki Serigne Saliou, maa ngi koy sant bu wér.
Luum naa de, bilaay luum naa, ndax gii sag gii ndam doon sëñ Béthio jombe na, ndax sëriñ Béthioy sëriñ Saliou. Wallaay soxna laa, nuru naa ko lool, nuru naa ko lool, waaye la ca biir ku dul sëriñ Béthio mi ko def xamu ko. Waaw, nuru naa ko lool nag, ndax nag maa ngi pudaru, maa ngi tagalu, maa ngi solu, waaw maa ngi takku, waaye nag lay sëñ Béthio, lay soxna Aida, loolu sëriñ Béthio moo tax maa ngi jiital samay kàddu di ko tuubal lool ci lu ma xam ak lu ma xamul, te maa ngi koy sant, maa ngi koy sant cant goo xamante ni lott naa ci lool, waaye damaa fas yéene rek gore sama diggante moom, tey ñaan ndimbalam ak yërmandeem, ngor gu ànd ak taalibe, topp ko ni ma ko war a toppee te liggéeyal ko, defee ko ni mu ko bëggee te bañ koo defee ni ma ko bëggee. Waaye dëgg Sëriñ Tuubaa gi nañ ko dëggal, nañu ko dëggal, waaw nañu ko dëggal, waaw dëggal dëgg.
Dëggal mucc nga, dëggal mucc nga, dëggal mucc nga, dëggal mucc nga, dëggal mucc nga. Ah, dëgg la.
Ñun ñii Sëriñ Saliou dimbali ñu ànd ak moom, danga koy ñaanal mu yàgg jamono lool te boole ko wér. Moom day jëri Aliou Coulibaly, sa way wii nga way te sëñ Béthio wane ci mbégam mii mu ci bég, walay lépp mooma ba may lay këram këram nga, waaye taalibe gi daa jiitu loolee lépp. Ba may jébbalu ci sëñ Béthio 12 at laa am, 12 ans, waaye gaa yi yëf yi du tey, daa commencé fireeku nag, waaye du tey.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, moom soxna Aïda Diallo, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëm si màggal gi nga xam ne nag si la ñu nekk. Moom soxna Aïda Diallo li mu wax nag moom mën nañ ne leer na si moom. Moom daal ak lu mën di xew, Cheikh Béthio Thioune muy dëgg te dëgg rek kay dëgg, dëgg rek kay dëgg, lu mën di am dëgg rek kay dëgg. Moom Cheikh Béthio Thioune la xam te moom la gëm te moom rek lay topp. Moo ngi noonu, coow li nga xam ne nag amoon na ci ba ñu interdit woon ko, mën nañ ne màggalu Tuuba mu koy defee Tuuba Mbàkke. Lu ni mel nag lu ko waral nekkul woon lenn lu dul maanaam jéggi ndigal. Murit saadix li ñu ko xame mooy topp li nga xam ne nag moo di ndigal, luñ la wax nga def ko, sa sëriñ wala sa kilifa lum la digal nga def ko. Moom nag ndigal loolu daf ko deful, xëy na moo tax nag ñu mujjee ko interdit Touba ba nga xam ne nag fële sa Mbuur fa lay màggalee. Moo ngi noonu, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mooy daal Cheikh Béthio yi dëgg te dëgg rek kay dëgg. Moo ngi noonu, lu ñuy wax rek te di ko si ñaan mooy ñuy ñaan rek jàmm di am si réew mi ak lu mën di xew. Waaye comme ni ko ñu bari di waxee, gaaruwaale beeg yu ne mel ñu koy bàyyi, tëkkale bi ñu koy def ak jëmm ji di Serigne Saliou Thioune, ñu bàyyi ko ak lu mën di xew. Góor mooy nekk kilifa comme ni ñu koy waxee, jigéen du mën a nekk kilifa. Lu mën di am si lislaam, boo xoolee jigéen mësul jiite ay góor. Kon nag loolu bu bëggee am si yoonu murit, te yoonu murit nekk yoon woo xam ne mën nañ ne si lislaam la tegu, Sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay topp. Li fi amoon moom la ñuy baaxantal rek di ko amalaat, muy nekk si yoon wu jub. Te yoon woow nag gisuñu si benn yoon jigéen nekk kilifa. Kon nag moom bu bëggee ñëw nekk kilifa, dafay xam nekk loo xam ne daal du neex lu si bari si taalibe yi, ba tax nag ñu gàntaloon ko ko. Waaye ak lu man di xew moom, li mu am moom nee na Cheikh Béthio ko ko jox, te li mu nekk Cheikh Béthio moo tax mu nekk ko. Moo ngi noonu, mu nekk loo xam ne gis nañ ko si màggal gi. Ak lu man di am moom ma ngay berne fële sa Mbuur. Gis na nag yeeg gileem yi nekk ay mbir yu ama ama am solo. Loolu nag moom la sëñ bi woote berne, santale ko Yàlla. Lu waay am ren di ko santale ko si Yàlla su lu dagan. Mu nekk nag lu ama am solo. Moom nag soxna Aida ma ngi koy defee noonu, ma ngay màggal moom noonu. Ak lu mën di xew, ñu ngi ñaan rek képp ku màggal jublu si santale ko sëriñ bi Yàlla, suñu borom nangu sa màggal, tiyaaba yi nga siy wër nga daal di ko si am. Mu nekk lu am solo, ñëpp daal di si jariñu. Képp ak ni nga ko sentiré di ko ko defee rek te jublu si bëgg sëñ bi, na la ko suñu borom fay. Mu nekk tiyaaba, mu nekk lu am solo, ndax jubluwaay bi rek mooy sant suñu borom, ku liggéeyal suñu borom ba jàpp ne moom daal sant ga muy sant suñ borom tuuti na si lool, xeeb na ko, mu woote ngir ñu santale ko Yàlla. Maanaam daal sant ga muy sant Yàlla, woote na si ngir ñu jàppale ko si sant gi. Maanaam mu nekk nag lu am solo. Loolu nag loolu la sëñ bi woote. Képp ku si nekk tamit dañ lay wax rek nga gën see góorgóorlu, gën koo doole rek, daal di jëm li nga xam ne daal moo di kanam. Mooy noonu, mu nekk lu am solo. Loolu lañ dikkoon doon si def jàngat si ay mbiram. Ak lu mën di xew rek, Yàlla na Yàlla leeral lépp daal ba mbir yëpp daal di tegu si yoon. Di leen jaajëfal mbokk yi si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi. Bu leen di fàtte di abonné, ba cloche de notification bi, aimer, partager. Jaa ngi jëf.